Mbiri njéeréer yi nga xam ne nag danoo bari lool jamono ji ca tool ya ca Kër Massar, ñi yëngu ci mbayum noor ne nag fi mu toll nii lanu fay yàq bari na lool. Ñoom producteurs yooyu nag nekk ci njàqare ne FAO jotoon nañu daal di yëglu ci mbir yu ni mel, waaye amul benn fegu boo xam ni def nañ ko ci. Docteur Fatou Touré productrice la, nekk itam directrice bu Sopel foofe. Ñu teewlu ko ci leeral ak Nafissatou Ndiaye.
Tey ay criquet, ay njéeréer ñëw envahir tool bi, yàq li fa nekkoon yëpp. Donc bi ñu alerté sous-préfet, mu jox ñu contact DPV, ay agent DPV ñëw. Mais li ñu jaaxal ci affaire bi, c'est que ñun depuis 2 at xamoon nañ ni à travers ay bindu FAO que criquet pèlerin bi amoon nañu risque Sénégal ci at bii ñuy ñëw. Mi ngi woon Libye di jur di dajaloo pour pare ñëw envahir Sénégal. Donc mi ngi ci zone Kër Momar Sarr bi depuis décembre. Donc mi ngi dugg ci tool yi benn benn di yàq, ndax xam nañ njéeréer day dugg ci tool yàq ko, jóge fa demaat beneen tool yàq ko, ba pare di dajaloo di jur di gën di bari di envahir. Donc sensibilisation bi dafa importante, organisation bi important pour ñu mun a jóg, nguur bi jàppale ñu, ñun ñëpp ñu jóg jéem a xeex lii. Parce que man tey ay jur laa yore, ñoom laay dundal, mais ñaam bi baa ngi ñor, ñin ñaa ngi ci pomme de terre bi, ñin ñaa ngi ci soble bi. Ñëpp xam ne njéeréer li mu mun a yàq amul limite. Yàlla nañu ci Yàlla musal, sàmm ñu, làq ñu fu làq yeggul. Donc looloo taxoon nag ñuy communiquer pour nit ñi mën a yëg xam li xew.
Ñu wax ci coowul suuf ca commune bu Ngogom, département bu Bambey, ak lotissement foofee ca Silane. Askan wa nag naqarlu ci loo xam si maire ba moo ko fa bëgg a def, di nag ay téeméeri téeméeri hectares yoo xam si moo waral ba ñu amal fa ab manifestation ngir ne du ca dal. Babacar Diouf.
Ñu ngi dëkk Mbari, Silane wala Tawa, ñoom ñëpp boole seen doole xeexandoo li nga xam ne mooy projet bi mairie Ngogom bëgg a indi ci ñoom, ne da leen di jëlal 100 hectares ci seeni tool.
Maa ngi tudd Moussa Diouf, nekk membre ci collectif Ànd Sàmm Suñu Moomeel. Monsieur le maire Pape Momar Ngom, commune de Ngogom, moom moo fi moo ñëw wala ànd ak ay ndawam li ñu demandé 100 hectares pour un projet boo xamante ni nee na port sec la. Port sec nag, bu ñu ko waxee ci suñ parents nga xamante xamuñu luy port sec, dañu jàpp ne lu garaaw la, ay magasin la, te magasin amaluñu benn njëriñ.
Tabaxu port sec bi ci commune bu Ngogom du mos a jàll la Mbay Fall xamle, moom mooy porte parole collectif Ànd Sunu Moomeel bu Ngogom.
Ñu alerté monsieur le président de la République ak son excellence ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Yàgg nañoo xeex ci lii, yàgg nañ cee wax, dara mosu cee sotti. Am nañu nag sensu am un nouveau sous-préfet, am nañu sensu am un nouveau préfet. Ñu ngi leen di alerté ne ñu le 1er février, jour de fête, ñu déployer janvier, ñu déployer ay nit ñu ñëw dagg suñu suuf si le jour de férié et à notre insu, sous la complicité des chefs de village et de l'administration de la commune de Ngogom.
Paysan yi ne ndax yi ñu leen nax ci autoroute Ila Touba bi, duñu nanguwaat ñu leen di ndax lu nu mel ci beneen projet.
Man Saali Ngom laa tudd, dëkk Kër Mor Seel. Bu ñu suñu appuyage bi ñu koy nat la ñu waxoon lépp, gisuñu ci dara, muy ñaari nax ci man ñu ma xam. Li ñëwaat itam lañ ma woo nañu fi Ngogom, man mi demoon naa Ngogom, la ñu waxoon ak li mu def wuute na, gis ma ci dara.
Projet port sec bi buñ ko tabaxee, ñoom denee nañ dina am askan woo xam ne ni dinañ jóge ci seeni dëkk toxu ba faw. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci 300 enseignants chercheurs yi nga xam ni réewum Guinée da leen recruter la ñu wax, ñuy jàngale foofe di jàngale fii nii ci Sénégal. Syndicat bi nga xam si nag moo ëmb jàngalekat yi fare ci njàng mu kawe mi di SAES ne ni ñu ko garaawale mbir mi demewul noonu, waaye nag terewul ñoom ñi lee di ñaax seen naataango yooyu ñu dëppoo ak yoon, ñaax itam nguur gi ñu gën a recruter ñi nga xam ne si teewoon nañu ko. David Célestin Faye mi nga xam ne mooy seen secrétaire général lañ ciy teewloog Mohamed Diop.
Ma xam leen xamal nañu rek ci 59 personnes yooyu ñuy wax, soo jëlee 41 yi, ñoom ay docteurs yi nga xam ne ni amuñu benn xëy, ñu nekk fii Sénégal formé nga amuñu liggéey, ay chômeurs lañu. Nga jël six ci ñoom ay retraités lañu. Donc soo xoolee 47 yi sur les 59 yi, amuñu benn lien ak fonction publique sénégalaise, amuñu liggéey maanaam. Donc ñooñu ils sont libres, ñoom ñu dem fa nekk liggéey fa, donc kenn mën leen tere lool. Waaye ci ñooñu, ci 59 yi, am 10 yi nga xam ne ñoo ci université bi liggéey, te loolu mënuñu cumuler poste enseignant Sénégal ak Guinée, loolu yoon da ko tere. Par contre yoon permettre na enseignant bu nekk Sénégal ba fépp fu ne université daal, yamul Sénégal kese, enseignant day dem ci ay conférence, day dem nekk prof associé ci yeneen université, loolu mën na nekk. Te loi Sénégal permettre na enseignant jóge fii dem feneen, mais dañ ko encadré. Il faut que nit ñi respecté loolu. Donc loolu ñuy wax Enseignants yi nga xam ne ils sont concernés nañu respecter réglementation boobu. D'ailleurs loolu moo tax Sénégal ak Guinée signé protocole d'accord 23 mai 2025. Te protocole boobu da nga xool Sénégal dafa war a dimbali Guinée ci war enseignement supérieur. Te protocole boobu dafa permettre, dafay prévoir enseignant jóge Guinée wala Sénégal dem ci dëkk bu nekk. Dafa tere aussi même étudiants yi Guinée yi dañuy prévoir ñu ñëw Sénégal ñu jàng fi. Donc loolu protocole boobu moo ko permettre. Donc protocole boobu ministère affaires étrangères ñaari dëkk yi, ñaari réew yi ñoo ko signé. Mais enseignement supérieur ñaari ministères yooyu ñoo waroon toog xool naka la ñuy defee ba def ba protocole boobu mën a nekk, maanaam yan critères, yan règle la ñuy def ba enseignant dina war a mën jóge Sénégal dem jàppale Guinée ñëwaat, wala jóge Guinée ñëw jàppale Sénégal demaat. Loolu la ñu war a def. Loolu tant que defuñu ko itam problème la indi.
David Célestin Faye di wax kon ci jàngalekat yi nga xam ne si dañ leen a wax ni danoo dem ci réewum Guinée di fa doon jàngale, dañ leen a recruter foofee, tax nag nguur gi di leen di artu. Bataaxal boo xam si kon FDR daal dinañ koy fesal, ñoom ñi leen nag di wax ni nguur gi fi nekk daanaka wane leen seenu ko lajj lajj goo xam si nag leer na ñi la def ci limaani jëwriñ yoo xam si day taf yëngal jëm ci campagne njaayum gerte geek lam ca wax, ak itam nag mbiicoog mbaaloo bu ñu gis ni am na ci bopp nguur gi. Seen bataaxal bi itam ñu daal di jànge ne ki nga xam si mu leen jiitaloon ba fii di Samba Sy, nekk secrétaire général bu PIT, daal di nañ ko cay gërëm, waaye jox nañ léegi ki la di Omar Sarr mi nga xam ni moo jiiti ànd suqali. Loolee dinañ ko gën a faram-fàccee ci seen bile bataaxal, ñoom conférence des leaders bu FDR daal di koy fesal. Ñi nga xam si ñoo di ñoo lorle woon ci liggéeyu port bu Ndaayaan di yëglu, ndax ne nag ba fii li nga xam si moom la ñu warloo ak ñoom joxuñu leen ko, tax nag ñu ci soññi nguur gi. Alioune Gorgui Ndoye moom mooy seen njiit, ñu teewlu ko ak Ndeye Mati Dieng.
1200 hectares yi xam ne si la port de Ndayane nekk, 734 hectares yi si commune Popenguine Ndayane la nekk, 449 hectares yi commune Diass la bokk. Booy xool commune yooyu 15 hectares, 15 hectares wala lu ko yées moo si bokk. Tool yooyu nekk foofu suñuy maam ñoo ko doon béy, ñi doon béy tool yi ñu ngi fii ba léegi, ñu ngi dund ak ñun. Am na ay jafe-jafe yoo xam ne ba léegi ñu ngi ko am si wàllu port bi, parce que booy xool si paiement impensé ñi xam ne port bi jël na seeni tool, non seulement payor gi néew na, demeewul noonu, mais en plus payor gi dafa matewul, parce que ñun li ñu bëggoon te di ko exiger mooy ñi xam ne seen suuf mu ngi si biir port bi yëpp nañ leen fay benn yoon mu jeex. Moo gën ni ñuy procédé baaxul, parce que ñoom dañuy def par étape, maanaam bu ñu liggéey si wàllu géej, côté géej gi ñi seen tool yi nekk foofu la ñuy fay, ñenn ci biir àll bu foofu duñu leen fay. Loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaxtu, di ko naxaru, di ko ñaawlu. Loolu ñu bëgg état bi jox su ñi fa am suuf yëpp si biir port bi nañ leen fay, yokk seeni payoor, fay ñëpp benn yoon. En plus suñu mbokk mool yi xamante ne ñooy yëngu ci géej gi, vraiment am nañu ay jafe-jafe, parce que booy xool port bi soo teewee fii si tefes gi rek da ngay gis impact yi commencé na, ndax lu ci bari xeer yi ñu ngi commencé génn nii. Femmes yi doon liggéey foofu si secteur touristique bi yëpp mbir mi daf leen impacté de sorte que vraiment liñ doon gagné wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Donc état dafa war a ñëw taxaw jàppale ne ni par xam ne déjà jafe-jafe yi ñu ngi commencé. Ñiy liggéey ci port bi wax dëgg yàlla ay jafe-jafe yu kenn mënta netti la lañ nekk. Benn waaye wax na ko fi sànq sax, nee na li ñu nekk du situation de travail mais esclavage lañ nekkee, te fayoor gi demeewul noonu, parce que dafa am exploitation bu nekk si biir société intermédiaire yi ne ci biir ñooy tax wax dëgg yàlla seen payoor duñ ko jot ni mu waree, te loolu moom loo xamante ne lu ñu war a corriger la. Ñu ngi jéem a def ay démarches pour rencontrer directeur du port, premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République président Diomaye Faye.
VDN 3 bi bari lool ay loraange, rawatina xaal wi jóge Géejawaay utali Malika, ñi fay jéggi di utali géej gi. Loolu nag waral ba Forum civil section Géejawaay di daal di woote ngir ñu tabax fa ab passerelle. Michel Mendy kenn la kon ci membre yi Forum civil yi foofe, ñu teewlu kook ndongo ka. Loolee kon yembagul jëm ci moomu lee mbir ak VDN bekk ni muy àndee léeg-léeg ay loraange nit yi nga xam ne dañ fay jéggi oto yi ni dawee, waral kon Forum civil ci Géejawaay di yëglu ngir ñu tabaxal leen fa ab passerelle. Michel Mendy kenn ci ñoom ak ndongo ka.
Ci VDN 3 bi nga xamante ne dafa jógee Géejawaay jaar Malika dem ba Tivaouane Peulh, dafa amoon ay passerelles yu ñu fa defoon. Depuis quelques années passerelles yi dañ ko dindi, parce que passerelles yi yaakaaru mu doon qualité bu baax, parce que yenn yi amuñu 10 ans ñu commencé yàqu, yenn yi oto yi dañ dal seen kaw ñu commencé yàqu. Bañ gisee nii nag seen ni ñu mel baaxul, ñu dindi yëpp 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 yëpp. Donc depuis boobu ñun ñu ngi xaar ñu delloo ñu passerelles yi, ñu delloo si passerelles yi ci autoroute, parce que autoroute bi dafa dox diggante dëkkuwaay yi ak géej gi, te géej gi ñëpp xam na ni ñii ñi dañ fay dem pour féexlu wala dañ fay dem pour dox seen soxla. Donc mënuñu di jéggi Di jéggi tali bi, di dox di jéggi tali bi, foog ñu jaar ci kaw passerelle, parce que oto yi autoroute la, dañuy ñëw ak vitesse bu bëri. Da ngay gis ay jigéen yi daw di jéggi, da ngay gis ay borom njaboot yu téye seen doom di jéggi, surtout période tàngoor nga xamante ne nit ñi ñëpp dañuy jublu màbbandoo jëm ci géej gi. Donc mu nekk risque yu bari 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 day am sax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu jëm ci criminaliser mbirum góor jigéen, homosexualité, ONG islamique Jamra ne nag 24 ci weeru janvier dinañ wàcc ci mbeddi Ndakaaru yi ngir nag naqarlu ko, ndax ne ba fii dugal nañ lu gàtt gàtt juróomi proposition de loi yoo xam si kuréel gu nekk daal di nga koy dugal, waaye ba fii député ci pencum ndawi réew mi mel ni ku leen di tànkamlu ci mile mbir, ne nag nguur gi fi nekk dañ koo campagne woon toog bëgg daal di sëngeem mile mbir. Loole nag la ne duñ ko nangu, ndax bi lépp ñaawteef dañuy wéy di ko xeex. Mame Matar Gueye mi jiite ONG Jamra lañ ciy teewloog RFM.
Ñun dañu ne woon état lii ngay sàggane muy màgg di tàngal xolu jullit yi, di tàngal xolu suñu mbokku catholique yi, ndax ñoom itam seen téere bi ñuy wax Lévitique, suñu borom rëbb na mbir yi. Alors li ñuy ragal comme li amoon Afrique centrale, yàccaaralu état bi moo tax kenn ñaanu ko kenn, yàlla nag tey sant ñu ko kenn, yàccaaralu état bi moo tax population yi dañ jóg di ko fajal seen bopp, te loolu baaxul. Kon nag état bi looloo waral ñu déposer ay proposition de loi. Bañ naa ko ba dama ne ay proposition de loi, ndax du benn rek. Jamra jëkkoon déposé le 6 mai 2016, ñu ngi ko jaarale ci benn député bu ñuy wax Amadou Méri Sylla, président du conseil départemental bu Louga. Ànd Sàmm Jikko Yi jóg dàbbaliwaat ko en 2022, dolliwaat beneen, kenn faalewu leen, ñu dolli beneen 2023. Ci diggante 2023 2025 am na yeneen ñett yu si ñëw dolli, yëpp benn texte bi la rek, muy proposition de loi portant criminalisation de cette abomination. Abdou Karim Gueye nitu dëgg déposé na, soxna Ami Ndiaye ñibbi déposé na, sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly déposé na. Ñu ne këcc rek, te ñoom bu ñu fàtte ne ñoom ñoo sàccoon suñu combat, campagne ko ba falu am 54%, moom lañ doon campagne. Ñu wax leen ne leen waaw, ñu ne non, amaguñu majorité, parce que ñoo rejeté woon seeni proposition de loi ñoo nekk assemblée ba tey. Gars yi ne loolu du problème. Électeurs yi takkuwaat le 17 novembre 2024, tàbbaliwaat, jox leen 130 députés sur 160. Waaw, léegi nag ñu ne waaw, ñu ngi ñëw ba léegi. Alors loolu waral nag dañu nekk dans un état de droit, te kenn amu fi droit fajal sa bopp. Ñun ñu jël li yoon may, mooy comme que def nañu juróom benn proposition de loi, faalewuñu. Léegi dañuy dàbbali suñu deuxième plan d'action samedi bii bi ci topp di le 24 janvier. Ñu ngi déparé ci rond-point Guy gi foofa ci HLM, koy jeexale ci esplanade lycée John Kennedy.
Mame Matar Gueye bu ONG islamique Jamra. Ànd Sàmm Jikko Yi ne ñoom àppal nan nguur gi ba fi ak weeru mars, bu nu criminalisé wul mbirum góor jigéen dinañu yëngu yëngal. Ababacar Sylla mi coordonnateur national bi leen ci teewloo ko Fatou Mbow, ndax ca Kaolack la ko waxee.
Message bi Ànd Sàmm Jikko Yi jàllale mooy di fàttali nguur gi dige yi nga xam ne defoon na ko avant muy yegsi ci pouvoir bi, te waxoon ne bu yegsee dafay criminaliser ngóor jigéen. Fekk sénégalais yi dañ ko bëggal seen bopp, di ko waaj, di ko taxawu, sikkimi woon nguur gi fi nekk pour ne na leen criminaliser. Ñu dige ko. Bi nu yegsee ba léegi nag, wax dëgg yàlla, presque ñu ngi bëgg a def 2 ans déggagun ñu wax ci dara. Bu weesoo loolu, joxe nañ ab date, ab app boo xam ne ultimatum la. Assemblée ubbi na, voté nañ budget yi marathon. Léegi ay proposition de loi rek mooy def ak ay projet de loi yu jógee présidence. Yooyu dañoo gis ne amul bu ci gën a yel bu loi wu góor jigéen bi. Léegi ñu ne comme ñi ngi door a ubbi loolu, nañ leen may fii ba 3 mois. Ñu ne fii ba fin mars loi yi jàll, nañu toog di xool yan lay doon. Ànd ak loolu yëpp nag, dañuy ñaan yàlla bu ñu fa yegg, parce que gis nañ ne amul benn njëriñ, parce que li ñu gëm mooy ay minorité lañ. Oh, mënuñoo wax dellu na ginnaaw, ndax ba léegi ñi ngi gis ñi ngi jàpp ay góor jigéen. 2 weer yi ñu génn, première fois jàpp nañ ci 18, jàppaat nañ ci 15, jàppaat ci 15 barki démb. C'est-à-dire ban statistique nga mën a def ba wax ne dellu na ginnaaw? Amul. Au contraire, da nga naan yokku na, parce que nag lim yi ñuy jàpp dafa jéggi dayo. Loolu wane ne mbir mi mbir mu sérieux la. Kon mi ngi percé ci askan wi. Nan la ñuy def ba freiner ko? Te freiner bi mooy ñu am loi buy wax ne fii ngay yem.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Amady Ndiaye, aslëf ci caada gi ak fresque murale Papa Ibra Tall ba nekk kon ca place France bu Thiès, nga xam ne nag lañ ko faase dafa jur lool coow. Ministre de la culture sax génne woon ci bataaxal bi la yoon nag mu daal di woote ak dal. Amadou Ba sàkku nag ci ville bu Thiès ñu daal di lëkkaloo ak département caada gi, su ko defee nag ñu daal ci amal liggéey bu mucc ayib. Amadou Ba moom mooy ministre de la culture, kàddu yi mu ngi koy yëkkati ca rajo nationale.
Li nga xam ne nag moo ci am solo mooy denc nañ liy permettre ñu reconstituer ko. Donc moo tax man la du œuvre individuelle. Dessin yi ñu ko defaree woon, calque yi, modèle yi, nan lañ koy kiyee. Loolu nag il faut un accompagnement du ministère. Woo naa ko ni ko jiiteel li nga bëgg.
Mais wool le ministère mu ñëw nekk entièrement à votre disposition, ñu ànd restaurer, parce que il faut éviter une seconde mort de l'auteur. Ñu defaraat ko ba mu baax, nga woo le patrimoine ñu ñëw taxaw superviser la li ngeen jot a dindi, bu leen ko sànni, ñu xool les mêmes carreaux wala yu ko identique, parce que c'est ça mooy certifié au moins, ñu defaraat ko ni nga ko bëggee pour delloo place bi comme li ngay def à côté. Li ñuy saluer mooy ces initiatives en matière culturelle. Wax ni ñun suñuy service bu défaillance di am ñun la, parce que xëy na biñ ko waxee manufacture waroon nañ signer convention delloo ko ministère bi, que le service régional de la culture ñu koy impliqué, même bu nekkee compétence transférée, boo ciy def dara del jokkook service yi. Moo tax li ma ci finir, li ñu mbir mi jàngal, li ma la wax, man suñu bopp ñun service ministère laay gën a teg toor. Moo tax ma ubbil ko ni ko pour restauration bi wàññi coow jeex, nañ ci ànd ñu liggéey ci, nga bàyyi le service de patrimoine ñëw, këyit yi nga xam ni yëpp famille am yor nañ, même photo yi famille am yor yëpp la ñuy teg. Restauration processus bu complexe la qui prend du temps. Man joxe naa instruction ni direction yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère nañ wër Sénégal.
Dinañ ko amale ca France 2 fan ci weeru mai. Eric Favre ak Ibrahima Mbaye Beuz, ñoom ñile ñoo ko daal di tëgg. Nekk nag prox ndoll ci ménageur bu Siteu Max Mbargane, mu andi ay leeral ci coow simal li nga xam si ci la ñu ko tudd moom Siteu. Max Mbargane ci micro Lutte TV.
Di yëngu ba ku ne di ci wax. Siteu, ku ne xam na ne ci jàmm rek lay dox, bëggi mbokkam, bëgg goxam, lu mu yor lu ne da koy bokk ak jaami Yàlla yi. Waaye nag bu jafe-jafe amee, ñu jël dara rek fare la ko ci benn gox, am nga droit wax sa position, ndax mbër mi victime la. Li tax ma ne mbër mi victime la mooy ki waaj ànd ak i mbokkam, ànd ak estafam, dem di witi ndam, tal na def leneen lu dul def safaan. Donte jàmm nag moom la ñëpp bëgg, ndax li tax force de l'ordre yi am solo lool ci wàllu sport ba ci texte yi ak règlement yi, ñoom fu ñu amul benn cérémonie du am. Kon ñoom xam nañ ne dañ fee ne pour di ñu sunu kaaraange. Waaye mbër mi jóg ànd ak i mbokkam it lëlu ay at di entraîné, bésu làmb tal na leneen lu dul di kar nit di jël alalam. Duñu ko def, xalaatuñu ko sax. Kon loolu rek la amoon lu ma ciy leeral, xam ne moom du ko def. Waaye nag ñoom bu ñu amee bés, rendez-vous lay doon, fu ne la nit di jóge, fu ne fu ne la nit di jóge, mais dañ koy def ci cérémonie religieuse yi. Bu màggal jàllee ak gàmm, ñaata la ñuy jàpp ñu doon def naka sa dul noonu? Ban sport moo ci amul loolu? Ñooñ bëgguñu sax làmb nag. Waaye nag ab taal bu tee tàkk nu ne lañ koy taalee. Nañu woote seet lu saafara loolu. Loolu ànd nañ ci, waaye mbooleem luy yàq xamuñu ko te duñu ko def. Waaw, ndax jàmm rek la ñu bëgg, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Ma dellu si ñëw nag ci li nga xamante ne nii moo waral lii. Bin bëreegutoon ak Balla Gaye 2, ku ñu jox Gris ñu bëreeg moom, ndax rêve mbër mu ndaw mu ne la di bëreeg mbër yu mag yi pour boole leen ci seen palmarès. Gris, xale bu ne bëgg naa bëreeg moom. Waaw, noo Gris moom bu bëree ne mu neex, subaa ko mu neex, ndax Gris même bu daanoo ci lañ koy gën a bëgg, ndax njàmbaar gi mu fay wane te day animé moom, làmb da koy jox ak xam. Waaye nag da doon yoor, waaye yëpp na nag Adama ne ci yoon.
Ñu doore ko ak football. Ligue 1 bu Sénégal door na tey 11e journée am. Ay but yu bëri am diggante leader bi di US Gorée ak HLM. Gorée moo daan 5 bal ci dara. Ñi dugal ay buyam di Omar Thiam, Vieux Cissé, Amadou Kébé, Khalifa Babacar Diatta ak Omar Ba. Derby bu Rufisque, Teungueth FC moo ko gagné, dafa daan AJEL Rufisque 2 bal ci dara. Mohamed Diouf moo dugal ñaari but pour Teungueth FC mi raté penalty ci match bi. Entraîneur am di Malick Daf kontaan lool ci résultat bi. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla baax, sant Yàlla. Xam nga ndam moom du tuuti. C'est vrai que adversaire bi la woon, mais Yàlla defal nañu ndam, dañuy sant Yàlla rek. Ñu gën a liggéey, am humilité quoi.
Mais gis nañ ne def nga un bon coaching ak remplaçant yi nga dugal ci du ñoom ñoo.
Loolu du tey la, yàgg naa ci, du tey yàgg. Yàlla dafa ñëw tey rek, waaye du tey yàgg. Sant Yàlla rek.
Malick Daf kon ginnaaw bi Teungueth FC daane AJEL 2 bal ci dara. Ca Thiès, Walidane FC moo daan Stade de Mbour 1 bal ci dara. Mame Thioune moo dugal seen but. Ca Diourbel, 0-0 diggante Sonacos ak Jaraaf bu Ndakaaru. Huiliers yi daal di nooyi ginnaaw bu ñu teglee ñetti défaite yu diis. Mu doon kon résultat bu baax ci ñoom, suñu sukkandikoo ci seen entraîneur Sassi Ndaw ci micro Idi Wat.
Xanaa am mbégte rek, projet bi réussir nañ ko, parce que il fallait que dañu vivre situation bu xaw a métti. Trois matchs, trois défaites, te dur ba pare jël ay buts yu bëri. Mu nekkoon liggéey bu rëy boo xam ne waroon nañ ko def. Macha Allah, xale yi comprendre nañu enjeu bi te vraiment ñu dox ci nag ci loolu objectif boo xam ne moo doon ñu arrêté hémorragie bi, comme ni ñu koy waxee, dañ koy arrêté te ils ont réussi. Ñoom la, ils ont été grands, ils ont été forts, ñu am passé ci li ñu def ba pare déglu nag ay consignes. Wax dëgg Yàlla, organisation bi ñu bëggoon moom lañ def. Waaw, Jaraaf nag équipe bu mag la. Wax dëgg Yàlla, football ak moom taxu koo gagné, mais match bi neexoon na, taroon na, waaye liñ bëggoon daal am nañ ko. Soit dañu gagné daal wala ñu am benn point.
Bi mooy ñaareelu nul bu tegloo bu Jaraaf bu Ndakaaru ginnaaw bu mu tegle ñeenti victoire. Ca Yoff, match nul, ku nekk dugal sa morom benn but diggante Dakar Sacré-Cœur ak AS Pikine. Ñoom sax ñoo ubbi score bi ak Oumar Anne. Académicien yu Dakar daal di égaliser 88e minute ak Souleymane Touré.
Ca stade Léopold Sédar Senghor, foofu tamit nul moo fa am, 1-1 diggante US Ouakam ak Guédiawaye Football Club. Crab yu Guédiawaye ñoo njëkk a dugal ak Fallou Faye 55e minute. Ouakam égalisé 83e minute ak kii di Idrissa Mbaye, di poñ bu baax ci Guédiawaye suñu sukkandikoo ci entraîneur am. Waaye moom jàpp na ni joueur mi dañoo war a gën a concentré, surtout suñu mënee ci score bi.
Donc géré nañ temps fort adversaire bi, géré nañ ko bu baax a baax, surtout en premier mi-temps. L'adversaire am na temps fort bu xaw a gudd, ñun géré nañ ko te donc loolu c'est pas donné à n'importe quelle équipe. C'est vraiment satisfaisant pour nous. Bi ñu demee mi-temps bi ñuy ñëwaat, waxoon nañ xale yi ne leen il fallait attaquer l'espace adverse, parce que ñoom ñu ngi doon bàyyi ay espace yu bëri, donc waroon nañu exploiter espace yooyu. Donc loolu lañ exploiter ba jël ba dugal ci but. Donc loolu dañ ci point satisfaction la aussi. Naa li ci des rek mooy yokk concentration, góorgóorlu ci concentration yi pour di mën a garder résultat aussi.
11e journée Ligue 1 dinañ ko àggali ci altine bi 16h30, stade Djibril Diagne bu Déni Biram Ndaw. Génération Foot mooy dalal Casa Sports bu Ziguinchor. Dina jeex kon mardi ca Saint-Louis. ASC Linguère de Saint-Louis mooy dalal ASC Cambérène ca stade Mawade Wade. Ligue 2 bi moom it door na ci dimanche bi, 11e journée am. Leader bi di AS Douane dañ ko daan, Oslo moo ko daan 1-0. Ñoom seen but penalty la, Gora Seck moo ko dugal. Bi mooy ñeenteelu ndam bu tegaloo bu Oslo. Seen entraîneur di ko rafetlu, Arbi Camara ak Moustapha Fall.
Le quatrième victoire d'affilée, on a fait trois victoires à l'extérieur, donc mais tey sant Yàlla ndax Yàlla may nañu ndam. Je pense que ndam li ñu am tey sàccuñu ko, dañ ko mérité, dañoo liggéey li tax ñu am ndam li. Ku xool équipe bi mu joué première journée championnat ak équipe bi joué tey, di nga xam ne liggéey nañ ci ñoom loo xamante ni bii tey ku gëmuloon équipe bi au début, tey boo xoolee équipe bi di nga ni sànni naa sama objectif, parce que équipe bi ñun gëm nañu équipe bi, gëm nañu suñu objectif te gëm nañu dinañu atteindre suñu objectif.
Waa AS Douane daal di am lu ñu rëccu ci match bi, ndax nee nañu kon am nañu ay occasion yu bëri yu ñu dugalul. Seen entraîneur di Sidar Sarr, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Défaite la boo xam ne tamit, comme ni nga ko calculé rek, dafay métti ci xol. Équipe boo xam ne dominé wu la pour gagner la. Dafa ñëw ci ay faits de jeu, y a des penalty mu accordé ko, donc c'est normal. Faute la du faute, man du ma constaté yi arbitre, du ma ko kii, dama koy kii, mais dama koy dajale rek ci def ni ñun on avait des opportunités si biir match bi yu bari. Dama koy jàppee ci match bu ñu waroon a perte la. Di féliciter Oslo.
Douane kon ñàkk 1-0 digganteem ak Oslo. Amitié FC moo daan Port 3-2. AS Bambey daan Jamono Fatick 1-0, 0-0 diggante AS Kaffrine ak Ndiambour bu Louga. CAN 2025 ca Maroc, équipe nationale bu Sénégal door na préparation jëm ci demi-finale bi dox digganteem ak Égypte. Ñu jàpp ko mercredi bu 17h jotee. Gaynde yi ci dimanche bi ci ngoon jot nañoo entraîné wu, waaye à huis clos, dañoo tëju. Dinañ amalaat beneen séance d'entraînement ci altine bi. Ñu des ca Maroc ak CAF mi wax ni day ubbi enquête ci kon xët-xët amoon ginnaaw match bi dox diggante Algérie ak Nigéria, te Nigéria am ci ndam 2-0. Amoon na ay jàppante diggante joueur ñaari équipe yi. Mu amoon tamit ay joueurs yu Algérie ak ñu bokk seen délégation doon attaqué arbitre sénégalais bi di Issa Sy. CAF nee na kon dina leeral mbir mi ngir mën a teg ay daan ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ràññeekoon ci xët-xët yooyu le. Ginnaaw Maroc, ñu dem ca Arabie Saoudite. Fa lañ doon amal kon lii di Super Coupe d'Espagne. Barça moo ko gagné ginnaaw bi mu daanee Real Madrid 3-2. Ñi dugal bi Barça yi, Rafinha moo dugal ñaar ak Lewandowski. Waa Real, Vinicius ak Gonzalo Garcia ñoo dugal seeni but. Bi mooy 16e fois kon waa Barça di gagné Super Coupe d'Espagne. Ñu fàttali ni ñoo ko jëloon niki daaw. Fi lañu yem ci Sport Weekend, ci kaddu gi Youssouf Bodian, ci technique bi Amady Ndiaye. Di leen jaajëfal ci déglu.